Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di bégee, di leen ziyaar, di leen safoo. J'espère que korite ngeen ci jàmm ak salaam, bi ko woor nañ ci jàmm bu korite jot. Alhamdulilah, na Yàlla yokk kàttan ngeeg mën-mën ngeeg wërgër yi. Maa ngi leen di tuub, di leen baalu àq, di leen baal àq. Yàlla mi borom jàmm di borom salaam, dinañ ko Yàlla may ko suñuy njaboot. Tey nag ñu ñëw hommage à Papa Thione Seck dimanche ngoon gi nii. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm rek. Déwénati leen, baal leen ma àq, baal naa leen. J'espère que vous avez passé une bonne fête de Korité, de fin de Ramadan, voilà. Donc je demande pardon à tout le monde et j'ai pardonné tout le monde. Mes respects mes gars, je vous adore, je vous aime. Waaw, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal bi jaaye Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. El Hadj Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi. Omar Dia, Jàppulo Jéeri, ziyaare naa leen. Khadim Gueye, ma aw bége. Khadim Gueye mu baxal yaa ngi ci jàmm. Bassirou Cissé, Daouda Gadio, vous allez bien? Ziar naa leen bu baax. Amadou Diallo, Diallo Njéeri, di leen béggee rek, di kontaan ci yéen rek. Hommage à Papa Thione Ballago Seck, Bour Gueweul Niang, yaa ngi ci jàmm. Tata Monique Delgado, may naa la Papa Thione.
Takk jabar bay waaja
Tey de, tey de.
Waykat banaan xalam demoon na bay neex. Ñam bi lay rey ba ndax ku ko xamoon na ko laal. Waaw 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 waaw.
Sax
Ale Njaay ci biir suuf.
Na Yàlla yërëm taxare la aljana waaye ñépp ñu jiitu ji, Yàlla leen Yàlla yërëm taxare leen aljana. Mohamed Ben Abdallah, maa yaa ngi am jàmm. Yaayu nooree ni ziyaare naa la, yaa ngi si jàmm bu baax. Mohamed, soxna saa ngi nii jàkkaarloo yow, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Amina yaa rabbi waay, yal na Yàlla xare aljana Papa Thione ak suñu papa yi ñun tamit, ak képp ku ñàkk ku la jege koo xam, képp ku génn àdduna daal, yal na la Yàlla yërëm.
Takk jabar bay waaja tox dee ñëw taxele leen. Waykat banaan xalam demoon na bay neex.
Yaayu Noreyni, d'accord, je vais accepter l'invitation. Mohamed, réponds-moi. Je t'écoute, Mohamed.
Je te réponds sur quoi?
Aduna am na Ndax passeport
Là, je suis en direct. Dès que je termine, je vais répondre.
Aduna
Pas de souci.
Maîtrise xol bu rafet jullit piir aduna nga koy amee.
Wallaay wallaay.
Licence jullit def katu lu baax aduna nga koy amee. Ndene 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 fal dooru ko tugay papa li
Sama numéro, incha Allah, waaw, dinaa la ko jox, y a pas de souci.
Domingo da aduna ngi nii ana jibi waar.
Mouhamad Ibn Abdallah.
Ayo.
Tur bi daa neex sax, Mouhamad.
Ana jibi waar Sadio ayo li mu doon aduna aduna aduna.
Amina ya rabbi, amin ci ñaan yi yaay noo rëy ni, amin waay. Yàlla defal la jàmm yow tamit, defal ñu ko ñun ñëpp, macha Allah. Waaw Mouhamed, noonu baax na. Direct yi ngeen may suivre di ma jàppale, yéen ma mën a jàppale. Waaw, yéen lay béggee de, sans yéen rek du dem. Waaw, da ngeen di fexe nag abonné ci chaîne YouTube bi. Bu ko defee leneen du direct yi li may def ci chaîne YouTube bi ngeen mën di ko seetaan. Dinaa partager lien bi. Ndeysaan tata Jaaga massa ma ko, tata Ndey Faatu Jaaga massa. Àdduna dañuy lay doxe, bu leen dara mën ta taqale, Yàlla ñëw taqale leen, mënoo ci dara, muñ rek. Moo tax yàlla nañ Yàlla may xolu muñ, yàlla nañ Yàlla may xolu muñ. Àdduna muñ rek a fi nekk. Ku ci ne am nga koo ñàkk ku la jege, koo xam ne saa yoo ko xalaatee sa xol jeex. Kon nag il faut xolu muñ, faut xolu muñ. Ya maa tax nga wóolu Petron Pay. Ah, Petron Pay fee ngi fi, mu ngi fi de di jàppale jaam ñi. Waaw, créé na ay millionnaire milliardaire Sénégal de. Petron Pay bii Yàlla xam na ko. Ndey Fatou Ndong, déggee naa la, ziyaare naa la, yaa ngi am jàmm.
Jaaral ko ci décodeur, émetteur ak récepteur, mu teer suñuy téléviseur.
Waaw Amadou Diallo, tant que yéen a ngi bëgg rek maa ngi bëgg.
Li ko Kayar, Pikine, Kajoor, Saloum ba Siin, ñëpp a ngi koy seetaan en live.
Dama di leen bëggal rek moo may dundal. Ana ñi may seetaan en live?
Segam yéen a mën loolu.
Segem yéen a ma mën a jox seen temps jàkkaarloog man. Yal na may Yàlla fayal leen.
Boole moom.
Yal na ma leen Yàlla aaral, suturaalal ma leen, Yàlla teg leen loxo.
It bu la soxlaa.
Yéen ñi may soutenir, yéen ñi may seetaan di ma jàppale, yal na leen Yàlla jàppale ba lépp lu ngeen bëgg ngeen am ko.
Malaakal mawt làqul sax ci montagne foin, dalay xaar ci point, teg la ci coin, yeggal émission ak soin.
Digal Daba Sey.
Segam Yàlla.
Daba Sey ak a baax moom tamit.
Ak Jëf ju baax.
Yokku ba yëg ko rek. Xaritoog sa borom kër moom ndam rek ngay dëkk kay sëy.
Jaaga sangol sa mbaju liñ door, man yaay sama support, inshallah fiya fi koor, nelawal bayandoor, nelawal bayandoor.
Mais saa yi wéetal nga jaaga Papa Thion, àdduna dara kuma aaw. Merci beaucoup.
Fekk maa ngi langaamu ci say branche, falewuma falewuma benn avalanche.
Waaw Pape Aliou Ndaw, dégg naa la, maa ngi ci jàmm.
Yàlla Boobu chance.
Mohamed, waaw, gars yi moom Petron Pay, gars yi ci wax lu nekk, ku nekk ak na nga koy gisee rek, ak na nga koy yëgee. Mais am na ñoo xam ne dal na seen xel ba ñu ngi ci biir.
Maa ngi toog jàkkaarloo yow ci Facebook di wax ak yow nii, ma ci dugal bëri na de. Bu doon dëgg ma ñemee toogaat fi jàkkaarloo gars yi. Ablaye Seck Seck de, maa ngi lay ziar. Mariba Cissé e kooku waa Sicap Amitié 2, sama waa koñ, mbaa yaa ngi si jàmm.
Am na importance. Leb naa ko ba beneen yoon. Wax jikko yi nga lamboo moom ma gënal.
Mariba, madame Cissé, borom Idole. Ana waa Idole? Déggal ma leen. Fodé Seydi, mbaa yaa ngi am jàmm? Lépp taw feex. Fodé Seydi, Khadim Gueye Guèyeen bi, maa ngi lay béggee di la ziar.
Masuma dégg, masuma gis nga def ñoom bi kaw, ma ñëw xool ci kaw teef, yoruloo jikko yi njóobteef.
Ndeysaan.
Na la Yàlla delloo sa yéene.
Ibu Diallo.
Jàmmal la ba nga feex.
Diallo Diallo.
Ñi yéene nga génn dawar, ñoo la gën a xam ne ñoo nekk ci toor, teguñu ko fenn lu dul puusal ma góor.
Ndeysaan.
Yàlla mi ñu jàppale moo leen gën a foor, moo leen gën a wóor.
Wallaay wallaay. Yàlla ku mu jàpp seytaan doo fa kastalu, doo kooru. Yal nañu Yàlla jàpp boobu, gën ñoo jàpp, gën ñoo taxaw. Yal nañu Yàlla gën a suturaal.
Lu weesu coowal fiiraange, masoo bëgg ñuy werente.
Munu cee ñàkk nag.
Nangul nga ma ni fariñ nangulee boulanger.
Ma aw Séeri Lamine Sané, may naa la loolu.
Sa yoon newul ci mbootaayu diryanke.
Laay Papa Thion, lu ma woy téere la. Amadou Diallo.
Rawatina les femmes.
Papa Thion, lu ma woy téere la, ndeysaan.
Ni nga mel ci diine, jot na ni boo doon góor di nga jël yoonu sufiyanke. Jural nga may naaru góor ak i futanke, xanaa ñu ñaanal leen ci.
Ah, sama borom kër, ah, sama borom kër de moo ma gën a baax, ndax moo may autorisé pour may def direct yi, moo may jàppale, moo may encouragé pour may def direct yi. Xaadim Koura, maa ngi lay ziyaare. Fatima Mbodji, dégg naa la bu baax a baax a baax. Yee Fatim Mbodj, Namm naa la, yaa ngi si jàmm, lu bees a bees a bees.
Fatou Diaga. Yàlla du la fente. Ma wax ko ci français: merci beaucoup Diaga. Ma wax ko ci tukulóor: ajarama Diaga. Ma wax ko ci soninke:
Rachid, mon frère marocain, Mohamed Abdallah. Rachid, comment tu vas? Tu me manques? Tu vas bien? La baisse.
Ma wax ko ci soose: inni mbaara Jaaga. Ma wax ko ci séeréer:
Joko njale.
Joko njale Jaaga.
Jaaga. Ana séeréer yi? Ana tukulóor yi?
Joko njale Jaaga.
Ana soose yi?
Joko njale Jaaga.
Saraxole yi. Ak sama pël yi.
Joko njale Jaaga. Joko njale Jaaga.
Non, Papa Thione, li muy woy amul fenn. Voilà, je passe le bonsoir à mon frère Rachid Caméléon. Comment tu vas? Ça fait un bail, tu vas bien? Sidi Mbaké, ziar naa la. Mohamed Ibn Abdallah.
On est là, on est là, on est là, on fait bouger la soirée. Ça bouge. Thione Ballago Seck.
Ma xalaat gis ngeen léegi dañu may.
Man sonn naa, yaay ku may woloo. Fodé Seydi.
Léegi ñëpp
Waa dimanche bi de gis nga de, jéem a neexal rek.
yow yaa ñu sonal.
Ay waay woloo, yaay ku may woloo, sonn naa, yaay ku may woloo.
L'argent, l'argent, fu ñu koy defaree?
Cey.
Xanaa ñi defar mënuñoo sànni ñëpp for.
Sànni ñëpp fa, ñëpp riche, kon kenn du xam valeur kenn. Ma kon kenn du xam valeur kenn. Waaye bu ku nekk doon may boppam, kon day neex. Te ku nekk boo xamoon ne fii la nekk, li nga bëgg a am, li ngay sàkku di ko ñaan, fii la ne, booy jóg fa ngay jubale directement. Wala ñu nekk ci àdduna bi di tës tësi, di dem gauche, di dem droite, ñi bëgg a tekki ngir tëral seeni waajur, ñi tekki ngir seeni nawle, ngir jàppale seeni soxna, seeni famille, seeni xeet. Ñi nekk bitim réew di ñafe, ñi nekk Sénégal di ñafe ci naaj bu tàng bi, dàqante transport yi, circulation yi, di dem di uti ngir am bëgg loo am. Boo wàccee pour nga ñibbi sa kër, tës tës bi métti lool pour nga egg sa kër. Te saa yooyu yeewoo xool say njaboot rek, am courage daw dem liggéeyi waat. Yal na Yàlla yokk leen xolu mën a liggéey, xolu mën a fighting, xolu mën a ñafe. Ndax comme niñ koy waxee rek, dara yombul ci àdduna. Même business en ligne Petron Pay bi ñuy wax, Bassirou Diémé, maa ngi lay bégge di la ziar, mbaa yaa ngi si jàmm. Petron Pay bi ñuy wax business en ligne, que c'est de l'argent facile, c'est pas de l'argent facile. Petron Pay du xaalis bu yomb. Pourquoi du xaalis du yomb? Man mii di wax ak yéen nag, li may daj pour ubbi compte, ñi nga xam ne peut-être mënuñu ubbi compte wala xamuñu lu ñuy bindee, li may daj ci seeni compte pour ubbi ko, donc c'est pas de l'argent facile. Te ñoom bu ñu duggee, xaalis ba nga xam ne moom lañ ciy investir pour dugg, dañ koo ñaq. Donc c'est pas de l'argent facile. Vieux Dafé, maa ngi lay béggee, mbaa yaa ngi am jàmm. Y a rien facile dans la vie. Tëdd na law, yeewu, lekk naan sax yombut, Yàlla xam na ko. Moo tax yal nañ Yàlla yokk courage, di leen gën a dénk ñaanu waajur. Képp ku ci am ñeenu waajur dalay dooleel. Fexe leen ba kenn du mu dugg seen diggante seen yaay ak seen pap, mooy gàllaaj gi gën a fort. Foo munti ne ci àdduna nga am ñaanu waajur, lu mu metti metti metti, dangay jékki-jékki gis situation résolue. Foo amee ñaanu waajur, foo munti nekk, lu mu metti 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 ba nga dem ba yaakaar ne yow mat Yàlla laa fàtte, dangay jékki-jékki rek situation bi décanté, nga génn ci nekk si leneen. Moo tax képp ku ñi nga xam ne seen waajur yu newuñu fi, dañu naan ay bu sama yaay fekke woon sama njëriñ, bu sama papa fekke woon sama njëriñ. Kon ñi nga xamante ne seeni parents yi dañoo am gudd fan, fekk ñoom ñuy liggéey di am salaire, même bu dee 10 000 la sax, bu weer deewee jëlal 7500 yi, 2500 yi nga jox ko sa yaay, wala 1000 francs yi say papa, 1500 yi sa yaay, mu ñaanal la. Affaire la yoo xamante ne danga koy xeeb, mais billaay walaay dalay dimbale ci àdduna. Dangay gis ay jafe-jafe àdduna yu bari yoo xamante ne nii loolu rek moo la ciy génnee. Ñaanu waajur, tant que seen parents yi mu ngi dund, dama ciy insister, naxante leen ak seen waajur yi, wàcce leen seen bopp, suufe leen seen bopp, oyof leen, soyez humble. Si Alfu Sini, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi si jàmm, lépp taw féex. Je t'adore, je t'aime aussi. Daouda Sembène, maa ngi lay bëgg di la ziar, di la safoo. Bu leen kenn dugg seen diggante ak seen waajur, muy seen papa, muy seen yaay. Lu ñu tàng tàng, lu ñu naqari naqari deret, ñun nañu wàcc, ñun njaboot yi, fexe di leen neexal. Parce que mun nañoo nekk ci âge boo xamante ne du ñu xam luy valeuru yaay, du ñu xam luy valeuru papa, parce que suñu bopp la ñuy gis, suñu taar, que léegi ay grand lañ, léegi ay jànq lañ, di jaay loo xamante ne nii duñ ko comprendre léegi, mais après lañ koy comprendre. Ndax képp ku ci diirante mbagg ak sa yaay wala sa papa, bés dina ñëw mu toog xalaat ko, regretter ko. Ñi nga xam ne seeni parents newuñu fi, ñu ngi ñaan Yàlla ay bu sama papa ne woon wala bu fi sama yaay ne woon. Yéen ñi fi seen parents yi ne, profité leen ci seen waajur yi. Barke la ilaha illallah, kenn du def lu baax ci waajuram di ko regretter. Profité leen ci seen parents yi, seddal seen xol yi, am seeni ñaan, du ngeen ko rëccu. Te fépp fu ngeen munti ne, Noon bëgg leen a faqastal wala nit ku bon bëgg leen a yàq, ñaanu waajur dina dugg seen diggante, dina dugg seen diggante ba buñ la naroon atteindre à 100 %, duñ la atteindre à 100 %. Ndax jamono bi léegi yàqu-yàqu yi bëri na, jëf yu bon yi bëri na, xalaatan yu ñaaw yi bëri na. Dangay gis nit ku toog di wax ci nit bay waat te musul dox ba dajeek nit ki, musu koo gis, musu koo xam. Donc il faut ñuy moytu yenn yi, il faut ñu gën a raxasaat suñu xol yi, il faut ñu yenente jàmm. Réussite fi muy njëkkee mooy ci xol. Xol mooy njëkkee réussite, ci xol lay njëkkee. Ndax réussite ni muy njëkkee ci xol mooy sa xol set, bu lu sa moroom am nga yéene ko ko, lu sa moroom am rek nga xam ne moo ko war a am. Yande jàgga, maa ngi lay béggee, mbaa yaa ngi si jàmm. Lu sa moroom am nga xam ne moo ko war a am. Gis nga àdduna bi, ku fi ne sa wërsëg ngay lekk, bés bu jeexee doo fanaan wala doo yendu. Ku sa wërsëg jeex, Yàlla da lay jël, da ngay dem. Kon nañu raxas suñu xol yi, profitoo dund lu neex, dund lu baax, jaamu Yàlla, am suñu ñaanu waajur, respecté suñu dëkkandoo, moytu àqu dëkkandoo, moytu lekk lu bon, moytu lekk riba. Yooyu yëpp dañ koy xeeb, mais ça paye. Ku def lu baax di nga fayeeku lu baax, waaye ku def lu bon di nga fayeeku lu bon. Ngeen baal ma nag, duma waaraatekat, ngeen baal ma àq, c'est juste sama xalaat ma partage ko ak yéen. Waaw. Donc Omar Seck, maa ngi lay ziyaare, mbaa yaa ngi si jàmm. Si c'est Seck, je sais pas comment tu l'as abrégé, mbaa yaa ngi si jàmm. Yande Jaaga, bëgg naa la bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla dolli sutura.
Say say kenn bye bye ñëpp, say say kenn bye bye ñëpp. Sama yaay jee, sama yaay ji, gisuma lu ma lay mën a weccee.
Di ko may sama yaay booy, di ko may képp ku bëgg yaayam. Fatou, dégg naa la, Fatou Diabang, Fatou Diba, je sais pas, maa ngi lay béggee bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm. Merci beaucoup, c'est gentil. Sir Gomis et Nassirou Gomis, bonsoir, comment tu vas? J'espère que vous vous portez bien. Pour ceux qui ne parlent pas wolof, je vous passe le bonsoir.
Bye bye ñëpp, sama yaay jee, sama yaay ji, gisuma lu ma lay mën a weccee.
Qu'est-ce que c'est que ça? Yow mi gën ci man, yow mi gaaw ci man, yaay booy sama galaaj, boo bëggee jot sama jikko, tuddal sama yaay. Duma ko fowee, duma ko kafee.
Yaay booy sama galaaj.
Ici Gomis. En tout cas, c'est pour vous. Vieux Dafé, merci beaucoup. Man, tout ce que je fais ici, c'est pour vous. Lépp lu ma fi def rek pour yéen la, pour bégal leen. May sa Fall Fal Njaga Yaaram, ziyaare naa la, naa yaa ngi am jàmm. Si Alfousseyni bégee. En tout cas, j'ai une chaîne YouTube où je fais des fois des vidéos différentes que je suis en train de faire sur YouTube. Pouvez vous abonner sur ma chaîne YouTube. Je partage le lien pour s'abonner à ma chaîne YouTube pour qu'on puisse voir d'autres vidéos différentes de celles que je suis en train de faire sur Facebook. Ouma Aw, je t'aime aussi, les cœurs se voient. Je vous adore tous.
Bala ma gën a way ci yow, dinaa la gën a jaamu.
Bu yaay yépp meloon ni yow, Njóobeen yi.
Roga ci lëndëm def nga ci taw wasi naaju tàng bu yaa yëpp meloon ni yow maa judu juru saan sama yaay jee
May sa Fall, ziyaare bu wër a wër a wër, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw, alhamdulilah.
duma la woy duma la kafe ma naw sama yaay
Monsieur Gomis, tant que yéen a ngi bëgg rek, yéen a ngi ciy gis seen bopp rek, damay neex. Même commentaire yi sax yépp laay suivre.
ni bàyyi boy dootu Yàlla Yàlla
Koo bëgg bëgg na la. Asiyu Gomis, xol day gisee.
bàyyi boy jàngal nga ma Alxuraan bàyyi boy jàngal nga ma nasaraan bindu waaw njaay bibi njaay jara
Woy bi ni ñu ko doon feccee sax.
anta sofi may ma o jara
Oui, may fàtte sama
anta sofa Amina
benn bàjjen bu ma yépp, Binta Sima.
ummi sofa
Binta Sima, madame Diallo, may naa la bii léegi, madame nga, duma la tooñ, duma la tooñ ci live bi. Sow Tidiane yi, maa ngi lay ziyaare, mbaa yaa ngi ci jàmm?
waaw mama jaayo.
Sant Yàlla, alhamdulilah, yal na sant yàgg.
Ah induwa, ah induwa,
Amina yaa rabbi. Yow tamit yal na la Yàlla may fan wu gudd, ñun ñëpp Yàlla defal ñu fan wu gudd ak wér gu yaram.
ah induwa
Maacu maacu.
سر الحلاوة ماشي غير في المقادير، سر الحلاوة في نكونوا ذواقة ونعيش.
Naar yi tam dañ maa yab tamit. Da ngeen jël seen wàll ay ca, c'est pas grave.
maju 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 am nga bay de manga ba
Am nga bayre. Fodé Seydi,
induwa
c'est avec plaisir, c'est avec un grand cœur, Fodé Seydi.
yaay bi yaay ba ametona ba yaay bi yaay ba
Fodé Seydi, je vous invite à abonner à ma chaîne YouTube.
dara dootul ñam na ba
Abonnez-vous à ma chaîne YouTube, s'il vous plaît. Vous m'aidez. Une fois que j'ai les 1000 abonnés, les directs, je vais les faire sur YouTube directement.
ñam na sire
Ça va me permettre de mieux m'exprimer. Mais gën a exprimer wu gën a.
yaay bi yaay seyda induwa mama jaay. Ah induwa,
Képp ku bëgg sa yaay booy taal, may naa la lii waaw.
ah induwa, ah induwa maju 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 maju
Am nga bayre. Mbow Omar, Omar Mbow, yii kooku xarit bu yàgg la.
waaw
Yow foo réer?
yaay bi
Omar Mbow, baa yaa ngi si jàmm?
induwa
Foo réer, foo réer, foo réer?
anta saw
Yaa ngi ci waar bi rek di dóor muy daanu. Noonu la, jàmbaar dawul, daa wuti doole.
ndeysaan.
Yal na leen Yàlla gën a dooleel yéen ñi dóor waar yépp. Maysa Fall, merci beaucoup. Yal na Yàlla gën a dooleel, gën a yokk courage.
Yaay seyda
Sini Lam, ziyaare bége.
mama
Soyez les bienvenus, Mbaye Diawo bége. Oh là là, Mbaye Diawo bége ziar, je te conseille de faire des thèmes très intéressants. Merci pour les conseils, ça me fait plaisir. Waaw, Inasiru Gomis, waaw, thème yi moom maa ngi ci kawam, dina ñëw, t'inquiète. Ak temps boy, waaw, fàtte. Ndiaye ji Cheikh, ziare bége, bienvenue.
Kaka mënu dina yàq jafe woo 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 ma.
Sama chaîne YouTube, dama fàtte ajouter lien bi bi may démarrer. Ma xool sax nu may def pour ajouter ko. Je suis pas trop fort en.
Dégg naa ne mas nga fi woon, dégg naa ne war nga fi woon.
Mami, mami, Macu.
Mami, Fatou Cissé Ngari, dinaa la siiwal, dinaa la siiwal, dinaa la siiwal
Macu. Di ko woy, di ko may Olimata Badji depuis Casablanca. Sama lien YouTube bi, lien bi, lien bi, lien bi, lien bi, lien bi, lien bi, nu ma koy partager la lay wër. Bon, je vais l'ajouter après, je pense à la fin de la vidéo. Je devais le faire avant de démarrer. Mon Dieu. Voyons. Kër gaa ngi wàcc. Laisse mes cheveux, s'il te plaît. Abdou Touré. Fii lu fi am ne mooy animé bégal jaam yi. Abdou Touré. Mbacke Sila. Abdoulaye Diop. Karamba Jabali. Alfu Sinilam.
Rima ri dinaa la siiwal, dinaa la siiwal
Macu. On a fait 26 minutes ensemble. Mbacke Sila, bége ziare. Abdallah Diop. Je pense que je vais vous dire au revoir. Pape Diop, bége ziare. Abdou Touré. Hommage à Papa Thione ngeen doon am foofu tey dimanche bi nii. Kon dañ koy dagg ba beneen yoon rek. Lu neex doy. Dañ koy dagg ba beneen yoon. Su may partage vidéo bi, naa copie coller sama lien YouTube bi, comme ça ñi nga xam ne abonné wu ñu mën a abonné, jàppale ma waaye ndax ma atteindre les 1000 abonnés pour ma def sama direct YouTube. Yaayu salaam góor la ëpp na. Voilà. Waaw, dinaa partage vidéo bi léegi, collé ko ci. Mansour Diop, Diobène bi, ziare naa la, am jàmm. Yes. Bye bye. Beneen dimanche wala beneen samedi rek. Kon ñu taamu week-end yi rek di ko def, dimanche bi bien samedi bi. De toute façon dinaa diffuser affaire bi, dinaa ko partager avant l'émission. Voilà. Excusez-moi. Donc Modou Badar, Bégué, Rebégué, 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 Dada Faye, ça c'est ma grande sœur. Tu as disparu, Dada Faye, tu es où? Namm naa la de, Dadisco. Waru mer ñangi sto. Namm naa la, mbaa yaa ngi si jàmm. Donc lu neex du doy, dañ koy dagg ba beneen yoon. Xam nga rek. Abdou Touré. Waaw, gis nga de, Sami Zara lay doon ca ba mu bëri doole. Ma leen di ñaanal tey dimanche la nag, suba lundi incha allah dañuy xëy liggéey, donc dañ ko fi arrêté rek ba beneen dimanche wala beneen samedi incha allah rabbi. Ma leen di béggee, di leen safoo, di leen ñaanal Yàlla tegal ma leen loxo, mayal ma leen jàmm, mayal ma leen wër-gu-yaram ak sutura incha allahu rabbi, ba beneen yoon. Peace and love, je vous aime vous tous.